Ñu si nekk millionnaire, am ñu yóbbu seen yaay màkk. Toujours ngay gëm ni yow da nga war a yóbbu sama yaay màkk, te mënoo changer sa dund, sa dund mënut a am avancement. Liggéey ba année bi jeex, dara changer sa dund. Man mën ma gëm loolu. Dama bëgg xoolal, wuy ma, dama bëgg nga jug léegi, jugal léegi, bul xaar ba suba, jugal léegi nga jël sa xaalis dem jënd ci boutique bi benn cahier boo xam 200 pages ak sa bic. Boo ñëwee nga noteel ma 2025 lan moo la téyewoon ba atteindre sa objectif, mauvaise habitude yi nga doon def yépp, nga bindal ma ko si feuille, tegal ma ko nee isaan ñooy dugg 2025. Dama bëgg yooyu yépp nga du la téyewoon ba atteindre 2025 bi yépp nga bàyyi ko, focus si année 2026 bi, parce que dugg nañ ba noppi. Booy, da nga war a gëm ni waroo dee si pauvre, sa baay pauvre, sa yaay pauvre, nga bëgg ñëw bëgg pauvre. Da ngay génn si loolu, nga dem wuti loo def, fexe sans sa dund. Da nga war a xam ni famille bi yow lañ yaakaar, yaa war a defaraat famille bi. Foo toog ñu lay gëmloo ni liggéey mooy wut xaalis, kooku xamal ni bàyyi ko, kooku sa noon la, sa noon bu mag la, daw ko loo man. Mais wuy ma, njort bi nga am, jàpp ni milliardaire ngay doon wala millionnaire. Eh, man mi moom laa am, njort boobu laa am. Mais da ngay dox dem jëli ko, da ngay dox dem jëli li nga war a am, da ngay dox dem jëli ko, nangoo liggéey. Mais bul toog rek naan damay xëy nekk millionnaire wala milliardaire. Wax ma fi kenn rek koo xam ne dafa xëy tëdd nelaw ba xëy suba nekk millionnaire wala milliardaire. Amul fenn kenn moo fi nelaw ba xëy suba nekk millionnaire wala milliardaire. Ay, wax ma ko. Ku ne day am foo jaar ba ak.